ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Hamdan li rabbil alamin. Laaj bi tege, mbokk mi nee na da doon julli, ba muy julli nag, ba mu jullee ba am ñaari rakka rek mu jekki-jekki sëlmal, fekk julli gi jeexagut. Waaw, lu mel noonu bu ko teelee yëg day du yàqu. Bu ko teelee yëg day jógaat rek daal di yéenewaat kabbaraat kabbaru armal ngir mottali la des, daal di indi ñaari rakka ya des, bu noppee daal di def ba'da salaam. Wallahu a'lam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj ndax doomi jiitle dana donn. Waaw, dina donn baayam, baayam ma ko jur ak ndayam dina leen donn. Amaa yow góor gi nag, comme juróo ko moom, yow mi nga xam ne yaa takk ndayam, yow say doom ñoo lay donn, say doom ak say soxna ak ñooña. Waaye yow comme séqu leen dara, incha allah yow du la donn. Laaj bi tege, mbokk mi laaj ne doom ju mu amoon dafa takk jigéen wala boog dafa njaaloog jigéen, lañ ci Yàlla musal, jéggal nu sunuy bàkkaar, jéggal mboolem ko ca masa jaar ci ak mbaaxam, moom suñu borom ci ak mbaaxam rek, bañ cee xool dara. Innahu waliyu dhalika wal xadiru alayhi. Nee na ku njaaloog jigéen ba amee ca doom, wëlbati ko takk ko, mu ne mu laaj doom jooju ndax bu ñuy miiras dana doon. Waaw, loolu mooy doomi njaalo. Comme doomi njaalo ku nekk xam ne du doon. Am na wuute nag ci borom xam-xam yi, am nag wuute, ma teel koo leeral. Moo tax sama sëriñ, wax dëgg Yàlla, nga ne mooy sama sëriñ ci wàll yëpp sax, waaye rawatina ci miiras, sëriñ Ousmane Mbacke Dendey, ba muy bind mudakkiraam ba, téere bu am solo la bind ci wàllu miiras. Defe naa léeg-léeg ma dugal ko ci daara ji, kooku sama sëriñ la. Ba mu koy bind moom andiwut loolu. Ba mu ñëwee ba ci mawaaniul irsi, mawaaniul irsi yi nga xam ne mooy tee doon, moom andiwut loolu, daa andi rek al muttafaqu alayha wala bokk alayhi, li borom xam-xam yi dëppoo, li borom xam-xam yi dëppoo rek la andi. Mooy riq ak koo xam ne ab jaam la, wala koo xam ne ab yéefar la, dañoo bokkul diine, wala ba koo xam ne dafa jëf loo xam ne lislaam dana lii ku ko jëf du doon, ni ki rey kam waroon a doon te ma fekk moo ko tey ak yu ko nuru, waaye mu andiwu ko ca, ndax foofu daa bëggoon andi rek al muttafaqu alayhi. Waaye daal lu ci bari ci borom xam-xam nee ñu du doon. Kon nag léeg-léeg masala yu mel ni war nañ koy leeral ngir nit ki bu ëllëgee bu déggee keneen ko ne dana doon, moo xam ne loola bañ a nekk xarib ci moom, bañ a nekk lu yéeme. Am na ci borom xam-xam ñoo xam ne nee nañ kay loola du tee mu doon kookee. Waaye buñ xoolee ci régali lislaam nag, comme lislaam jëppewu ko muy baayam, kon kay nu mu koy doon fu muy jaar ba doon ko, wallahu aalam. Laaj bi ci tegee, mbokk mi laaj ne am na ñoo xam ne ay jàngkati xasida lañu, Yàlla na Yàlla fay leen te dimbali leen te defal leen tuyaabay jàngkati xasida, xasida Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu la mbokk mi laaj. Nee na waaye ñoom bu ñuy jàng xasida dañuy xool fu jumaay Tuubaa nekk, al jaamiul kabir li madinati Tuubaa al mahrusa, ñoo wëlbati ko jëm noona. Bu ñu leen waxee yéen lu tee ngeen jublu xibla, ñu ne xib kaaba gi kat dañ ko indi ci jumaa ji. Kataballahu tabaraka wa taala anna baytillahi alharam tarfau almalaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maha aminil wahyi, ne ko Sëñ Tuubaa bindee. Waaye ñoom dañu koy def lu baax, waaye dañ caa boole ak ëppal rek ak njuumte, dañ caa boole ak ëppal ak njuumte, ndax dégg-dégg boobu ñu am, lu tax doomi Sëñ Tuubaa ñoom amuñu ko? Xanaa kon ñoo ëpp xam-xam doomi Sëñ Tuubaa wala dañoo jàngut loolu? Lu ci ëpp rek mbokk yu bari dañuy def lu baax lool, waaye dañ cay boole nag doxe ak sago, maanaam doxe ak ñàkk sago, doxe akuk daanu ak di dox ak xir ba mu ëpp. Loo xir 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 yow kay am nga ay royukaay. Doomi Sëñ Tuubaa yi kay xanaa doy nañ sëkk, ak ñi nekkoon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di leen roy, ak jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam. Est-ce que mas nañoo gis fenn fu Sëñ Tuubaa di jullee bañ a jublu xibla, mooy xibla di jublu jumaa ji? Est-ce que mas nañ koo gis? Donte moom ginnaaw bi ca dëgg-dëgg la ñu taxawal jumaa ji. Waaye su boobaa est-ce que mas nañoo gis Sëñ Fàllu mu nekk Ndindi muy julli, au lieu mu jublu xibla mu wëlbati ko jublu jumaa ji? Sëñ Fàllu bu dee déedéet, xanaa Sëñ Fàllu du seen roykaay, wala ñoo ko gën a dégg xasida, wala ñoo ko gën a dégg Sëñ Tuubaa? Mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon, ñoom Maam Cerno ñi nekkoon Daaru Muxti, est-ce que kenn mas da cee julli wëlbati ko di jublu jumaa ji?
Waaw, kon nag daam loo xam ne ak ëppal la, ñu bare bari dañuy def lu baax, dëgg la, jàng xasida baax na lool, waaye boo wëlbatikoo nag di doxee loo xam ne doxoo ci ndigal. Sëñ Tuubaa nee na woon walaazimu maxtiira lakum, li leen Yàlla tànnal, li leen lislaam tànnal ba noppi bu leen ko bàyyi di dem seen xam nga loolu ku leen laaj ñoom fi nekk amuñ ci benn ndigal, dañoo jekkee di ko def noonu rek, daal di andi seen wax joo xam ne ñoom gis ñu ko. Tey ji jumaa ji boo fa duggee, est-ce que da nga fa gis Kaaba ga ma nga fa? Doo ko gis. Kon kay li loolu di tekki mooy loolu mbirum baatin la, mbirum baatin la. Ak est-ce que bañ ko indee sax, est-ce que dafay sax, est-ce que sëñ bi neen dafay ñëw rek toog fi nga ne ba léegi mi ngi fi wala déet? Yooyu yëpp ay iskalaat la yoo xam ne doo ko mën a dégg. Kon nag nañ yem ci ndigal. Ndigal daal mooy nga xool la sëñ Tuubaa nekkoon, ay doomam, ay taalibeem yamu gërëm te yaral leen boppam, nga xool ñoom ñoo la gën a dégg sëñ Tuubaa kay. Kon mënoo wëlbati ko sos loo xam ne ñoom xamuñu ko woon, daawuñu ko def, nga wëlbati ko def. Sëñ Mourou Moussa ba mu nekkee Taïf daawut jublu jumaa ji, dara jublu xibla. Sëñ Fallou ba muy aji Màkka ñëwut aj Màkka ci jumaa ji, daa dem mook sëñ Abdou Khadir daa dem Màkka. Est-ce que lu tax kon xanaa kon sëñ Fallou daa xamul ne Kaaba gi mi ngi ci biir jumaa ji? Yooyu waxi léeg-léeg waxi ñàkk xam la, wax dëgg Yàlla. Ñoom ñaare dañuy baax lool, mën a def lu baax, waaye daal dañ ciy boole ak réer, mooy bëgg a dem ca Yàlla ba bëgg a doxal sa bopp te doo tegu ci ndigal. Lu ci ëpp loolee doon li suñ pana li annahu waman yaqud baxral xaqiqati bila fulki shariati fa hum xoon jëla. Bëgg ne dama damay dox ci baatin, bàyyi fi sariya, kooku nee na kooku dafa ku dof lay doon. Te jëf yu mel nii nag day mel ak nitadiku. Kon ñoom bu ñuy julli, kon xanaa kon jumaa ji rek la ñuy féete fuñ mën a jullee. Sëñ Muntaxa kon lu tax muy yóbbu ay nit ñuy aji Màkk mu bàyyi fi jumaa ji? Lu tax sëñ Sidi Motar, sëñ Alaaji Baara, sëñ Abdul Xaadir, ñoom ñëpp bàyyi fi jumaa ji te Kaaba gaa ngi ci jumaa ji, ñu bàyyi ko dem di aji Màkk? Kon ñooñu wax dëgg mooy ñoo xam ne dañuy bàyyee seen bopp seytaan rek, seytaan di leen man ñu defee ne ñi ngi ci ak njub, te ñaare duñ ci nekk. Yàlla nuñ ci Yàlla musal leen ci, waaye nag fil xaqiiqa noonu la. Li annahu yaquduhu seytaanu ga sëñ Tuubaa doon wax, seytaane moo lay wommat nga defee ne yaa ngi ca yoon a fekk nekkoo ca. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Kon loo bëgg-bëgg lu baax, jànkatu xasida nga, alhamdulilah, tawfiix la, murid saadix nga, nangam laa, damaa bëgg sëñ Tuubaa, dëgg la, waaye del tegu ci ndigal li rek, del xool liñ santaane nga di ko def, bul taawilal sa bopp, bul jox sa bopp ndigal. Lu ci ëpp ñooñu nag ñoom duñ jéem a diglu xam-xam, seen yoon néew ci, dañuy jege wax seen wax di ko topp, duñ faale kenn. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj nee na menn mbokk ngi nii moo xam ne heure bu julee tisbaar bitim réew la, xam naa day génn xëy na di liggéey wala mu def yu nuroog moom, waaye buy ñëwaat takkusaan da koy faat ba day mujj di ko fay. Menn mbokk nag ne ko xanaa xamoo ne boo sëlmalee tisbaar rek takkusaan daat nay jot. Waaw, loolu mbokk ma wax ko de nekkul lu wér. Loolu mbokk ma wax nekkul lu wér ci mboolem borom ñeenti ngir yépp wérut. Yomb na, yow koy jàngal tasul si xaar, xam nga nag ñun ñàkk a jàng moo ñu yàq. Loolu mbokk ma wax la, boo jàngoon tasul si xaar rek daanaa ko yow li nga wax sëñ Tuubaa ngi nii weddi na ko fii, wala imam Maalik a ngi nii weddi na ko fii, bu dee ku nekk ci mazhabu Maalik wala ci yeneen ngir yi. Ah, wa min zawali samsi waxtu zuhri li axiril qaamati duna nukri. Sëñ Tuubaa nee na tisbaar moom mi ngi jot bu jant bi nekkee ci digg asamaan si jengar bi ku jëm fa muy sooyee tuuti. Xam nga loolu la wax. Waaw, mu ne li aaxiril xaamati ma nga yem ca matuk taxawaay ba, maanaam boo demoon ba sa takk ndeer tolloog sa jëmmu daanaka, takk ndeer moo koy ëppee tuuti sax aslëf. Moom loolu la wax. Mu ne wa waxtu asrina min tamaamil xaamati. Léegi takkusaan nag ma nga tàmbalee foofee nga xam ne sa takk ndeer daa tolloog sa jëmm. Kon Sëñ Tuubaa weddi na ko dèjà, te mooy al imaamul Awfi rek. Kon loolu wérut, nekku ne boo sëlmalee tisbaar rek takkusaan bu doon loolu koy nit ñëpp di ko julli, parce que loolu li mu wax moo gën a noppale, kon ñëpp di ko def, jërul ñi nekk di yàggal. Kon loolu mu wax nekkul lu wér. Lii mu wax nag bu fekkoon ne am nga ngànt, te ngànt fi ñu koy waxee mooy da ngay tukki war a yéeg ci avion wala nangam wala def loo xam daal xam nga ne mënoo fee julli, wala bala nga àgg da ngay fay, wala kat da ngaa feebar ñu lay waaj a opéré nga julli tisbaar, kooku moom yoon dala koy may. Loolu dala koy may ngir lan? Ngir ngànt li nga am. Xam nga ne kat bala nga fay dem ñu lay opéré ba ngay noppi booba takkusaan dana weesu, ñu ne kon gaawal julli ñaar yëpp. Wala daa am biir bu metti bu lay faral di dal, nga xool ne fam lay dale mooy fa takkusaan di jot, te bu la dalee balaa sedd ba ngay mën a tala julli timis jot. Ngant yu mel noonu mooy tax ñu may la ko. Amaa dara jotu la nga julli tisbaar sëlmal julli takkusaan, nee ñu kon takkusaan jo du baax, du wér. Léegi la ñuy xool mooy nag ni nga wax ne heure bu ma jullee tisbaar damay génn, fa ngay génn kay bu takkusaan jotee julli takkusaan, loolu du ngant di. Fa ngay génn bu takkusaan jotee da ngay julli takkusaan.
Julli moom amul ngànt àdduna yi, ay damay liggéey ak damay nekk, déedéet. Yow yaa am dogu gu toll ne bu tëkk xam nga waxtu takkusaan, bu dee da ngay liggéey bu takk soo jotee daggal liggéey bi julli doo ko nekkaat ci la nga war a nekk. Ah, bu fekkee yow yaa ko deful nag ngir ay damay liggéey ci alali tubaab bi tam su ma ko daggee nangam, ñu xam ne kon su boobaa kon da ngaa jiital àdduna, li la tubaab bi digal moom nga jiital ci la la yàlla digal. Maa ñi mu woo bàyyi liggéeyu tubaab bi heure am ñi mu woo cee laal dara, waaye heure yàlla nag moom bu la neexee nga jalgati ko te du la wàññi dara. Su boobaa nag xanaa ñu yaakaar ci yàlla, yàlla jéggal la rek. Kon loolu du ngànt, damay génn moom du ngànt. Boo génnee heure bu julli jotee nga julli, loolu moom mooy yëf yi. Waaye nag boobu nga génn nekk sa liggéey, nekk sa soxla yi àdduna, waxtu yàlla wi jot faale woo ko nig ba mu weesu nga di ko fay, ah kooku day subaa sa diggante ak sa borom la, yàlla jéggal. Waaye nag julli bi ak bee sëlmal ma kooku la koy waral mooy ngànt. Ngànt mooy loo xam ne mënuma cee mucc, waaye loo xam ne alali àdduna doo ngay wuti ak di dox say soxla. Bu soxla si yàlla teewee, ci misaal yàlla mu soxla, waaye bu soxla si yàlla teewee nga fel ko mu jàll. Boo doon liggéey ak tubaab bi bu la waxee heure bi bul génn, bul def naa nga doon nangoo génn, ndax lan bañ ñu dàq la ci àdduna, ragal nga loolu, waaye ragaloo yàlla mi nga xam ne moo waxtu boo ko bàyyee nga jëlee ci bàkkaar, bàkkaar ba nga xam ne mooy tax mooy indi mbugalum ëllëg yomal xiyam, loolu lépp faale woo ko. Ah loolu moom ñun moom ñoo mel noonu, ñun ñaare mbirum suñ borom duñ ko faale, mbir bu dee mbirum àdduna nag nga faale ko. Wallahu a'lamu. Kon loolu moo la wax moom benn wérut, boo sëlmalee tisbaar takkusaan jotut, takkusaan jotut, heure bi nga dégg ñu ne takkusaan ci la takkusaan doo ko jot. Boo amoon ngant nag lañ la may loola, te ngant mooy loo xam ne amoo ci pexe, waaye bokkut ak loo xam ne sa aajoy bopp dong la nga nekk ci bañ a julli waxtu yàlla wi, déedéet. Donte ci waroom xam-xam yi ñu mel ne chiites yi, ñoom am nañ dégg-dégg bu mel nii mbokk mi wax, am nañ dégg-dégg bu mel noonu. Ba ci boo demee ci kutubu tafasir da nga ci fekk ci yenn ci ay masaayil fam naan aqimi solata aqimi solata li duluki shamsi ila xasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Da ngay fekk xeeti wax yu mel nii, waaye teewut gis nga ko boo demee ci al aima al arbaa yi nga xam ne moom la ñuy topp, rawatina ngirum Malik, téere yépp da ngay bégg waxtu wu jot ñu la heure bii lay tàmbali, heure bi lay yem. Wallahu a'lam. Bismillah. Bu fekkee laaj bi ci tegu, mbokk mi nee na jàng kaamil ci ay groupe bi WhatsApp nga xam ne kee day nekk dëkk bale, kee nekk dëkk bale, ñu séddale kaamil bi jàng ko, ndax njàng moomee dana wér? Waaw, insha allahu rabbi dana wér. Nañ góorgóorlu rek ci sellal ga moo ci am solo. Wallahu a'lamu. Laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne jigéen la ju nekk bitim réew, ba mu amee doom boroom këram da koo sant ne ko na nga planning, waaye moom defu ko ngir yim ca déggoon conséquences yi nga xam ne moo nekk ci planning familial. Loolu moom lu wér la, bari na ay jafe-jafe lool, waaye yàlla mi dara tëwut dogal ba mu tollee ca nàmpal ak yu ko nuuru rek mu mel ni dafa ëmbaat. Boroom këram nag sonal ko ca lool ci ay wax ak yu mel noonu, ngir xëy na digaloon na ko ko te tey mi ngi nii loola am na ca. Waaw, xam naa ñàkk a déggoo rek, ñàkk a déggoo moo tax communication dafa baax. Bu fekkoon ne toog na ak boroom këram ne ko planning familial kat nangam ak nangam ak nangam mi ngi ci, te loola dina ma lor, dana la lor yow, dana lor njaboot gi, leeral ko ko. Nit ki ñaare boo ko leeralee dara ba mu dugg ci boppam néewaana mu bañ ko lu dul lu néew. Bu dee ñi sant Jóob nag léeg-léeg moom du ne pour nga leeral leen ba mu dugg seen bopp yi dara jafe, ndax ñàkk nite ga loolu da ciy am. Waaye lu ci ëpp rek bu dee nit kuy xalaat di jëfandikoo xelam te ñu ngi rafet jot ne borom këram ca la bokk, bu toogoon rek leeral ko loola kon dana baax. Waaye xam nga bu la santee nga jekk-jekk defoo lam la sant ba lam doon bañ am, su boobaa day indi ay jafe-jafe, rawatina borom kër bi tamit lu baax rek la ko bëggal. Ndax mbokk mi laaj nee na dane ko da nga def planning su ko defee nga am temps, ndax dama bëgg ngay liggéey. Xam nga kon ñoom ñaar ñëpp ku nekk bëgg na lu baax. Ñaar nag bu ñu bëggee lu baax, bu ñu amee lu ñàkk déggoo rek loolu dañ koy waxtaanee seppi ko sànni, incha allahu rabbi. Kon boo leeralee sa borom kër lool rek dana leer. Ñaareel mooy mën ngaa def lim bëgg te doo planning. Ci misaal mën ngaa proposer borom kër bi heure buy joteeg yow muy sol kawas, nga xam ne kon ndox may bàyyikoo ca góor ga, nga xam ne ci la suñ borom ci xereñam di jaare doom ja du jàll ci sa ëmbukaay ba ngay jëli am. Nga xam daal li ngeen bëgg mën ngeen koo am te du ngeen am benn problème. Kon bu ngeen waxtaanoon rek man nga ne ko bu dee jumtukaay yi ñuy defee planning day dégg naa ca nangam ak nangam ca nag ay boroom xam-xam, ay ingénieur ci wàllu médecine ñoo ko saxal. Te it bu ñu xoolee ni mu yëf yi demee rek, jigéen ñu bare bare bari confirmé nañ lu mel noonu, nee nañ am na ay jafe-jafe.
Subaa la ca des nag mooy léegi nga xool nam lam bëgg muy ñàkk ëmb gi ci coobare suñu borom. Léegi nag beneen jumtukaay bu ngeen mën a jëfandikoo, ndax planning moom yomb na. Mag ñi bu njëkk amoon nañ seen façon buñ ko daan defee. Boo ma saa nekk ci kër gi sa soxna am doom, léeg-léeg dañuy yebal soxna si muy fanaani néeg yaayam, nga xam ne góor gi moom doo ngay fanaan. Ndax bu yeewoo jigéen ci ay ndékkeeg yooyu la koy defal, waaye moom doo ngay fanaan. Loolu planning la, xamoon nañ lu mel noonu. Wala jigéen ji bu amee doom, bu bés ba dellusee, buñ ko tuddalee ba mu tollanti, li ñuy tuddee tollanti mooy bisu tudd mi, bisu ngénte li, bu dikkaatee ndaw si day dem kër yaayam. Bokkut ak fori tànk nag, ndaw si day dem kër yaayam, fa lay dem ba wax dëgg yàlla liir bi xaw a dëgër as tuut. Naka noonu ci jamonoy saxaaba ya, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jamonoom saxaaba ya daanañ azlu. Azlu nag mooy li ma wax rek, moom su réewut ak jëfandikoo kawas daanaka su réewuñu lool. Ndax nañ daa def mooy buñ joteeg soxna si ba yëg ne ndox maa ngi génn, dañuy daal di génne seen sawukaay, su ko defee ndox ma ñu tuur ko ci bitti. Aslu waroom xam-xam yi nee ñu dagan na bu fekkee ñoom ñaar ñëpp d'accord nañ ca. Bu dee am jaam lañ ko daan def, waaye waroom xam-xam yi nee na bu dee as gor, ñoom ñaar buñ ci waxtaanee ba déggoo dagan na. Kon li ngeen bëgg mën naa am mooy fexe ba ëmb bi bañ a teel, tey nga topp sa ndigalu borom kër, waaye loolu mi ngi aju ci waxtaan. Comme nag loola am na ca mbay boo rek nga jéggalu ko bu baax a baax, ne ko lii laa ci jublu woon, xam naa man maa juum, xam naa li nga ma bëggal. Su ko dee moom it mu man laa comprendre. Waaye doom it nag tawféexi suñ borom rek la nag, doom tawféexi suñ borom la, heure bu ñëwee rek dëgg yàlla doom la, xamoo lu muy jariñ, ab jaamu yàlla la bu yàlla indi ci kaw suuf. Ndax am na ñuy wër bëgg koo am ak a ñaanlu ak a sangu, lu ne ñu def ko ak di def ay opération di fay ay millions te yàlla mayu leen ko. Kon bu la ko yàlla mayee, moo xam ba ngay nàmpal lu mu ci mën a doon, doom moom kenn du ko gaafal, wala nga am doom mel na ku ko sa xol xaw a bon, déedéet, loolu dee su ko def. Wallahu a'lamu. Laaj bi ci teg mbokk mu baax mi nee na da doon julli ba mu yàgg mu yëg ne robinet bi mi ngi xelli, xëy na da ko ubbi woon bàyyi ko noonu. Muy laaj ndax loola dana tax mu sañ a dagg julli ga. Waaw, dañuy xool rek, bu fekkee ne robinet bi day xelli bu baax te xëy na bu fi àggale julli gi day loola mën na indi ay loraange, kon na dagg julli gi dem defari ko, bu ñëwee liqaamaat tàmbaliwaat julli gi. Bu fekkee gis na ne benn robinet bi li muy xelli bariwut, tey wax dëgg yàlla mën naa gaaw a julli, waxuñu nag mu gaaw julli gi ba tax mu bàyyi farata, déedéet, mën naa xereñi julli gi, mooy mën naa gaaw julli gi mu bañ koo yeexal, bañ a yàggal rukkoo yi, bañ a yàggal sujjóot yi ba mu ëpp, incha allah mën a sëlmal gaaw dem tëj ko doog a ñëw àggale ay ñaanam. Su boobaa kon na def noona, day xool rek situation bi lu mu laaj, wallahu a'lam. Hamdan lillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne fi mu toll nii Italie rayee fa sam xaru tabaski daanaka kenn mënu ko. Muy laaj kon ndax mën nay tabaskee Sénégal. Waaw, wax ju njëkk yi nag moom njuumte la. Moom na nga wax rek ne man nit booy wax da ngay wax, da ngay xool sa kaare nga wax ko. Da nga naan man de Italie gi ngir ma jënd fi am xar di ko rey day am naa ci ay jafe-jafe. Ok, wala nga ne ñu bari am nañ ci ay jafe-jafe rek, waaye bu la wax ne kenn mënu ko. Ah kay, am na ñu koy def, am na ñu koy def ñoo xam ñi ngi jënd xar di ko rey. Am na ñuy dem ca naar ya tamit di fa abonné jënd fa xar ñu leen di rayal, kon loolu moo am na. Li ci tege nag mooy li nga wax, li nga wax moom mën naa nekk, loolu kenn terewu ko, loolu moom kenn terewu ko, naka jekk kenn mësu koo tere. Même bu fekkoon ne mën ngaa am xar Italie foofa, nga ne moom Italie maye nañ nga dem jënd xar ñëw rey sa, même buñ maye woon loola kenn néewu la dëkk bi nga nekk rek faaw nga reyee fi sam xar. Teewut tabaski mu jot moodu moodu bi sañ naa jënd xar bàyyi ko Sénégal, incha allah bu ñu jullee waa Sénégal rendel ko ko, yéeneel ko ko, loolu moom kenn terewu ko, naka jekk ñëpp mën nañ ko. Laaj bi mu ci teg mu ne naka noonu it nga am doom ca bitim réew, xam naa Italie rek lay tudd waaye xam naa Europe la bëgg a wax rek, mooy réew yi occidentaux yi wala réew yi Amérique yeeg yu ko nuru, ngir nga am fa doom mu man koo yar ba mu tegee ci lislaam ba ëllëg boo fi jógee mu mën laa ñaanal day nee na xaw naa jafe, xaw naa jafe. Nee na kon ndax am na jëf joo xam ne mën nañ ko ko wax nga xam ne dana mel ne moom mi ngi ñaanal boppam ci bi muy dund, xam ne bu faatoo day dem fekk fa jëf jooju. Waaw sëriñ bi, mboolem loo jëf ci lu baax kay loolu kay am na ba noppi, loolu moo xam yëngoo ko moo xam yëgoo ko, loolu am na ba noppi. Mboolem jëf yu baax yi ngay def, sa julli yeeg woor yeeg donte ay farata lañu, yooyu yëpp ma ngi lay jiitu sa bàmmeel incha allah. Yàlla na ko yàlla nangul te yàlla nangul nu. Loolu moom naka jekk loolu naturellement la, loolu naturellement la. Lépp loo def ci lu baax moom kay boo doon julli gën a la yokk, gën caa yokk ay nafil na gën a sell. Boo doon jàng alxuraan, njàngum alxuraan na gën a sell, gën a yiw, gën a bari sa kem kàttan. Boo doon dikkar subhanallah alhamdulillah lu mën a doon noonu, rawatina nag subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, Lu bon bon nga def ko 100 suba, def ko 100 ngoon, kooku tuyaaba la ju bari. Yonent bi nee na loolu moom tuyaaba ji Yàlla rek moo xam nu mu toll. Daanaka mën nañ ne buñ demee bis penc ba, nee na kenn du la ëppale tuyaaba lu dul koo xam ne dala cee gënoon a farlu. Subhaanallahi wa bihamdi. Salaatu ala nabi tuyaabam kenn xamut nu mu toll, kenn xamut nu mu toll. Xeeti ñaan yooyu bari na lool, bari na lool. Bokk na ca subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallahi al-azim, subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallahi al-azim. Bari na, bari na daal ay baat. Boobu ñu waxoon léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñaari baat day yoo xam ne aka neex a wax, boo koy wax sa làmmiñ day yomb lool, waaye nee na aka diis bu ëllëgee buñ koy peese. Daanaka ñoom ñaar dong boo ko waxoon wenn yoon wala ay yoon rek, boo ko Yàlla tegee ci balance ba ëllëg yowmal xiyaam rek teel lay def. Daanaka amul jenn jëf ju bon ju mën a tolloo. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallahi alazim. Gis nga ko, jëf yu baax yi moom boo ca def rek bari na. Kon daal jàppal ne naka jekk yow yaa ngi ci, da nga ko yëgutoon rek, waaye jëpp jëf joo jëf, fa may yaamal mithqaala darratin xayran yara. Gis nga ko, mi ngi noonu. Wa wajadu ma amilu xaadira. Jëf ja nga jëfoon da ngay dem fekk muy toog, jëf ju baax ja. Njàngum alxuraan mi day nekk lu lay wéttali sa bàmmeel. Njàngum alxuraan mi da lay wéttali sa bàmmeel. Julli yi ak yu mën a doon day soppi ko ay tuyaaba, soppi ko ay xéewal. Loolu nag ci wàllu ruux lay doon. Xam nga bàmmeel nit du fa nekk di comme ni nga nekk ci àdduna yor sa loxo di doxo ka tànk, déedéet. Bàmmeel jëmmi doomu aadama moom daanaka bu ñu ko soolee ca suuf sa lay mujj, ndax ci suuf sa la bàyyi ko woon. Waaye ruux gi boo dégg ñu naan texe ci bàmmeel rek, ruux gaa tax ñuy wax. Waaye yaram bi daa bàyyi koon ci suuf, day delluwaat ci suuf. Loolu du ayib. Nit ñu bari dañoo defe ne nit ki bu ko suuf lekkee rek loolu daa nekk ayib wala daa nekk màndargam texe di, déedéet, loolu du dara. Ndax sunu yaram yi moom ci suuf rek lay delluwaat. Donte am na ñu Yàlla defal suuf di leen lekk, loola teraanga la nii pour nit ñi di ko gis nii, waaye yaram boobu du ko jariñ dara, du jariñ nit ki dara. Ndax bu nekkee ci bàmmeel yaram yi du ko jariñoo di, ruux gi lay jariñ. Masalan rek mooy boo tëddoon di nelaw di gént, njóobeen bi bu tëddoon di nelaw di gént di lekk lekk gam gën a bëgg, ma ngay bànneexu te fi ne yaramam jógut. Loolu ci wàllu ruux rek lay doon. Ruux ga la ñuy mbugal, buñ koy mbugal Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal ci julli ñëpp. Buñ koy jox tuyaaba ak di ko jox ay xéewal ni ko Sëñ Tuubaa jàngale te jële ko ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu yaatalal la sa bàmmeel ba mu yaatu, nga nekk fa ak xéewal, yëf yi neex lool, nga naan waaye aka sama waa kër ndeysaan, aka neexoon ñu xam xéewal gi Yàlla defal ma. Yaa layta xawmi ya'lamuuna bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukarramin. Loolu lépp sa ruux lay doon, waaye jëmm ji moom day dellu ci suuf. Même boo dekk, même ñi suuf lekkut it, bu ñuy dekkiwaat duñu yóbbaale seen jëmm ji. Yàlla da leen di tëggaat beneen xeetu tëggin. Àjjana ku fay dugg doo fa duggee jëmm ji, da leen tëggaat ñu njool lool, macha Allah, nekk ay waxambaane, nekk lépp. Bu du toon loolu kon màggat yi bu ñu naree dugg àjjana dañuy sonn, ndax dugg àjjana fekk amoon nga 100 at ak nangam, màggat loolu doo fa jariñ dara. Moo tax uruban atraban la ñuy doon, ñëpp dañuy nekk ay maas, kenn du mag sa morom. Waaw, maag ñoom sunu sama maam yi yàggee ñëpp ñu tollawaat ay at, kat samay maam la ñu woon ndeysaan, ak yonent yi tedd yi alayhimu salaatu wasalaam. Kon jëf ju baax joo mën a def rek, jàppal ne ma nga toog di la xaar. Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na sell nag. Sell ga rek mooy jëf ju baax yomb na. Nga jëf lu baax fi ne subhanallah, alhamdulillah, loolu yomb na de, man nga yomb na sa làmmiñ. Xam nga lu jafe mooy nga fexe ba jëf ju baax ji nga sàmm ko ba dem ak moom yow man xëyam te du yàqu, ak jafe. Moo tax am na benn tën bi bu am solo bu ci menn mbokk def, sun menn mbokk sëriñ Abdul Xaadir, sëriñ Abdul Xaadir Njaay Rachid Abu Talha, moom laa gis benn bés mu estati ko, mu ne suñ borom kat ba muy wax ci alquran, man jaa bil xasanati, man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha. Man jaa bil xasanati, maanaam ñu bari dañ naan boo defee benn bu baax Yàlla dala koy fay 10. Fekk suñu borom dane man jaa la wax, ku ko indi, maanaam boo defee benn bu baax sàmm ko ba yëquwut, jëwoo fi li ko àqi jaamul ba ko fay, ma nga ne yëquwut ba ngay dee nga deewaale ko ci benn bu baax boobee, nga dem fekki suñu borom, nga ne dikk nga ci suñu borom. Man jaa, ku ñëw ci man, bil xasanati, ëndaale benn bu baax, falahu ashru amsaaliha, benn bu baax ba dañ ko koy defal 10 yu baax. Waaye loolu mooy jafe-jafe bi, nga def lu baax sàmm ko ba du yàqu, ak a jafe. Ñu bari jàng nañu alxuraan, ñaan gi nee nañ boo ko xoolee nanga, wala ñaan gi boo ko jàngee, fexe nañ ba def ko.
Waaye ginnaaw bi dañ koy yàqaat ci ay bàkkaar, yàqaat ko ci jëw, yàqaat ko ci rambaaj, yàqaat ko ci dugg lu seen yoon nekkul, yàqaat ko ci tooñ nit ku baax. Yàlla effacé lépp ndax jëf day màbb. Kon seytaane dafa bari pexe. Am na benn waay boo xam day ñëw ne kii lii kat nee nañ ku ko jàng da nga dem àjjana, ku ko jàng da nga def nanga, man kon jàng naa ko léegi jeex na. Jeex na léegi. Ba nga waxee loolu ba waru rek, sa jëf ya day sippiku, Yàlla day màbb loolu lépp. La in ashrakta la yaxbatanna xamaluk wala takunanna min alxaasirin. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Am na jëf yoo xam boo ko defee Yàlla day màbb lépp, te yow da ngay defee ne ba léegi jëf jaa nga fa de, jëf jaa nga fa. Gis nga ko nu ko Alxuraan waxeeti: inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum la yaqiluun. Ak yaa ayyuha alladina amanu la tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabi wala tajharuu lahu bilxawli ka jahri baadikum li baad an taxbata acmaalukum. Loolu moo taxoon a jóg. Wa antum la tashcuruun. Jëf ji day këpp te doo ko yëg. Da ngay defee ne ah man kat xooloon naa luñ ñama, boo ko xoolee dem àjjana, defoon na kon léegi jeex na, sama mbir baax na, ñaan gi nee nañ ma ku ko jàng nangam jàng naa ko, wala nee nañ ku wax lii yonante bi nee na ko def nangam, ku wax laa ilaaha illa dem àjjana. Fekk gannaaw ba defaat nga beneen bàkkaar wala jeneen jëye wala beneen rambaaj wala geneen tooñ sa mbokk jullit moo xam dañ ko koo fayee moom, wala boog defaat nga bàkkaar buy tax ñuy sippi jëf ji, wala bokkaale nga fi Yàlla, te bokkaale Yàlla day sippi jëf, day tax la nga defoon lépp day màbbu, nga tàmbaliwaat zéro. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wallahu aalam. Hamdan li rabbil alamin. Laaj bi tege mbokk mi laaj ndax bu amee ab xarit boo xam ne du jullit, ab chrétien la, sañ na ko tuddee doomam. Ah, boo ko defee de dana bokk ci li ngay layoog sa doom ëllëg yowmal xiyaam. Mooy boo jëlee sa doom jox ko turu yéefar, dana bokk ci li ngay layoo ëllëg yowmal. Xanaa amoo xaritu jullit ni nga amee xaritu yéefar? Am nga xarit yoo xam ne ay jullit lañu ba noppi boole ci nekk say mbokk, ba noppi boole ci ngeen bokk gëm Yàlla, gëm yonant bi. Noo fi mën a bàyyee ñooña dem di topp koo xam ne xam nga ne bu fekkee ne li nga nekk dëgg la ci yow, moom lam nekk muy dëgg ci moom, bu yomal xeyaamee Yàlla da lay dimbale nga dem àjjana, moom mu dem safaan ba. Lu tax nga yéene sa doom ji kooku te yéene woo ko sa mbokkum jullit mii nga bokkal Yàlla, bokk ak mooy yonant bi? Ah, am na yoo xam ne complexe la, mat naa wattandiku. Wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani. Ab jullit da nga koy bëgg ngir gëm gi Yàlla, yéefar bi da nga koy bañ ba ñëw moom ci jëm, waaye wedd Yàlla gi nekk ci moom ngay bañ. Ndegam sa xarit la kay, ba ngeen àgg foofa convaincre ko mu jéem a tuub dugg ci diina ji, bu yoree turu baax nga tudde ko ko. Waaye heure boo jëlee sa doom muy ab jullit nga tudde ko turu yéefar, dana bokk ci li nga xam ne bu ëllëgee yawmal xiyaam danañ wax waqifuhum innahum mas'uluun. Taxawal ñu layoog sa doom ji. Lu tax yonent bi sa yonent nekk fi nga xeeb ko, saxaaba yi nekk fi nga xeeb leen teggi leen, sa baay nekk fi nga teggi ko, wala bu dee jigéen sa yaay nekk fi, wala say mag yu góor, sëriñ su baax si nekk fi, ku nekk nekk ñun ñëpp nga teg leen nële. Te ñoom xanaa ñoom say xarit lañ, say soppe lañ xanaa, waaye nga bàyyi leen dem di ko tudde ab yéefar bi nga xam ne bu yeggul nga xamanteeg moom te bokk leen diine. Moom nee na gëmut sa yonent bii nga fonk muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom nee na gëmu ko, te yow nee nga sab xarit la. Foofu la problème bi nekk sax. Est-ce que nit koo xam ne ci misaal nit ku ñëwoon di xas sa baay, noonoo sa baay, yow nga wëlbati ko ne kooku sa xarit la, loolu li muy tekki mooy kon yow it sa noonu baay nga, sa noonu baay nga. Alxuraan nu mu ko waxee di sax, nee na yaa ayyuha alladina amanu, yéen jullit ñi, laa tattaxisul yahuda wan nasara awliya. Bu leen fekk chrétiens yi ak juif yi ngeen di leen ngeen di wut ñoom ay xarit, bàyyi fi yéefar yi. Am na foo xam ne awliya min dunil muminin, bàyyi fi jullit ñi, bu leen ko def. Waaye fii nag da ngay gis koo xam ne day jël ab yéefar naan man kii kay wax dëgg Yàlla moom jikko ji nekk ci moom moo ma gënal jullit ñi, nangam nangam nangam. Loolu lépp ay lay la, lu ci ëpp intérêt adduna rek moo koy waral, parce que amal na la njariñul adduna kese. Sëñ Tuubaa nag nee na walaw ata ilayka bil jinaaya daaka wa za bil maalis l kifaar, doonte yéefar bi, chrétien bi, juif bi dalaa amal teraanga adduna bu bare bare bari, te jullit bi sax mën naa moom dalay tooñ, jikkoom neexu la, nee na tutee jullit bi nga war a gën a bëgg, moom nga war a gën a fonk, moom nga war a gën a considéré. Ndax lan? Da ngeen a bokk Yàlla, bokk yonante bi sallallahu alayhi wasallam, donte moom rafetulut ak jaamoom. Kee nag moom daa fekk sab yonante Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne yonante bi li mu wax ne Yàlla ko yónnee dara du ci dëgg. Waaw, ku wax lu mel noonu nga mën koo jël mu jàppe ko sab xarit, àgg ak yow ba nga bëgg koo tudde doom. Subhanallah, Yàlla nekkatu fa, kon intérêt adduna rek nga fa nekk. Wallahu aalam. Laaj bi ci tege mbokk mi laaj góor kañ lay iddaw? Góor du mas a iddaw.
Xeeti laaj yi ceex yooyu moom doon nañ sàkku sax kenn bañ ko fee dugal, góor amul fu muy iddawoo. Li am kay mooy am na diggante boo xam ne góor bu fa àggee lislaam du ko mayeti mu takk jabar, niki bu amee ñeenti soxna. Bu amee ñeenti soxna lislaam araamal na loolu, iddewut, daa àgg fañ ko yemloo woon, dañ ne ko ñeenti soxna nga mën a yem, mu dem ba àgg ca ba am ñeenti soxna. Léegi bu fasee kenn te idda ji jeexagul ba léegi, ba tey dañ koy jàppe ne dafa am ñeenti soxna rek. Looloo tax ñu koy tere ne ko ba léegi bala ngaa mën a takk soxna faaw idda ji jeex, te loolu sax day fekk mu nekk fasem payli. Diggante boobu la am ñoo xam dañ koy léem nag naan góor gi day iddaw, waaye góor moom góor gi iddaw moom amut. Kon loolu xeetu waxin la rek. Diggante boobu nga xam ne bu fase woon soxna, bu amoon ñeenti jabar fase kenn ka, kenn ka di iddaw te jeexagut, nga ne kon du sañ a takkaat. Diggante boobu muy toog la am ñoo xam ne moom la ñu tudde naan day iddaw, waaye loolu fi la xaqiiqa iddawut, dafa am ñeenti soxna rek, ndax li fekk idda ji jeexul kooku dañ koy jàppe muy jabaram. Comme jàppe dañ ko muy jabaram, bu ko booleeg ñetti jabar yi mu yor, daa yor ñeenti jabar, kon kooku daa yor ñeenti jabar, lislaam ne ko mënugoo takk li fekk buum ki dëggagut. Heure bu daggee nag léegi ñetti soxna nga am. Loolu la ñenn ñi lépp naan góor gi iddaw, waaye góor du iddaw. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj xale boo xam ne amut alal jum dunde te baayam alal ju xaraam la koy dundale, nu muy def? Ah, xanaa jàpp ca loola te seedeloo ko Yàlla ba keroog mu am pexe. Mi ngi mel ne rek nga ne ma nit koo xam ne amut dara lum dunde lu dul alal ju xaraam, nu muy def? Da koy dunde, du dee, day dunde alal ju, waaye heure bu amee pexe, ne nga xale bi heure bu demee ba yeewu ba xam loola, daa war a tàmbalee wut ay pexe. Bu ko amee bàyyi alal jooji, bu ko amul nag incha allahu rabbi mën nay dunde ci alal jooja, du ko wàññi dara incha allah. Wallahu a'lam. Laaj bi ci tege, mbokk mi laaj dafa doon julli julli ba sëlmal, fàttale ko ne rakkaam bu njëkk jàngu ca faatiha. Waaw, bu fekkee ne bam kàbbaree kàbbar bu njëkk ba rek la bàyyi faatiha ja, ni ki mu kàbbar rek ci misaal day julli tisbaar, yéene kàbbar rek daal tàmbalee jàng aw saar, loolu mën naa nekk bu baax a baax a baax. Nga xam ne kon bàyyi na faatiha, lay tax julli ga baax day mooy mu teel koo fàttaliku, moo xam ci biir julli gi wala ci ginnaaw julli gi. Waaye bu xasee ba julli gi jeex ba mu yàgg, ni ki mu génne fa mu doon jullee wala boog toog na fa lu yàgg te kiiwut, kooku moom na liqaamaat julliwaat te xam ne julli ga yàqu na. Waaye bu sëlmaloon rek xelam dem ci ne bàyyi na ko, day jóg kàbbaraat daal di mottali julli gi. Bu sëlmalee nag xabla salaam lay sujjóot. Xëy na ñi xam la may wax danañ xam ba xam bu sëlmaloon ni muy ràbbale julli nga xam ne day jokk rakk bu njëkk ba lay sànni, jël rakkam ñaareel bi def ko première, jël ñetteel bi def ko deuxième, te gis nga ñetteel bi amul aw saar, moo waral muy sujjóot xabla salaam. Ala kulli haal ngir tënku ko rek, yu mel ni yàgg na fay jaar. Bu fekkoon ne daa sëlmal rek xelam dem ci moom, day jóg kàbbar indi benn rakk boo xam ne faatiha képp la ciy jàng, bu noppee sujjóot xabla salaam. Wallahu taala a'lamu bis-sawaab wa ilayhi al-marji wal ma'aab. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, loolu mooy laaj yi nga xam ne moo fi jotoon a dajaloo. Lépp lu ci jub loolu ci mbaaxu saa borom ak tawfiixam ak ko dëppaleem rek la. Lu ci dëng nag wala muy ay njuumte, loolu moom matadik doomu aadama la. Waroom xam-xam yi xam naa danañ ko jubbanti. In uridu illa al islaaha mastataatu. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.